Vainqueur numéro 1 des remèdes pour hommes. Vainqueur mooy may góor doole. Mbokki Sénégal, Vainqueur bi ngeen xamoon mu yàgg saafara seeni jàngoro, yàgg faj seeni soxla, agsi na ci penc mi ba ñépp mën ko jëfandikoo. Dina faj ñàkk doole góor, dina faj jafe-jafe góor, dina raxas deret ba góor gi deretam gën a dëgër, dafay faj sinusite.
Salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy bàyyi xel ci site internet bi nga xamante ni ñoo fi nekk yëpp. Ki mu ne lu teew ñu nataal ki mooy yaayu ki nga xamante ni moo di Oumy. Yaay, tey sa bésu doom, yaakaar naa ni sa xar kanam ku ko xool xam ni kontaan la ñu gis ci yow.
Doom ju baax si ñun la. Doom ju baax si ñun la. Ki mooy yaayam, man maa topp ci moom. Ku doom ju baax si ñun, ku yaru, ku dal, ku ñu déggal.
Non mais na dëgërlu rek, mais dëgërlu rek.
Dëgër yaay, dëgërlul.
Dëgërlu rek, bu dee ñaari kàddu sax nga baaxee ñu ko.
Am bàyyi ko am teel am.
Xale bu ñu déggal. Xale bu jooy.
Mais bés bi tey
Tey du bésu jooy. Du jooy. Mbég jooy mbégte la. Kii jooy mbégte la. Yàlla ko Yàlla lafal cat. Xale bi macha Allah, lépp lu mu kii cat moo ko yóbbee. Mais macha Allah, xëy na Yàlla lii la dogaloon. Doon sama sago day amee ñaari tànkam.
Dëgg la.
Mais accident moo ko def nii. Lii la Yàlla dogaloon, loolu la Yàlla di jooy, da ko ñeewante. Mais nag kontaan na ci xale bi, kontaan na ci jëkkëram. Yal na Yàlla guddal seen fan. Waaw, yaayam daal kontaan na ci moom daal.
Bés bi
Ñun ñi rek yaayam kontaan nañ ci moom. Wax dëgg Yàlla, boo gisee muy jooy dafa bëgg rek. Dafa bëgg rek moo tax muy jooy.
Wax ji bari woon lool ci bés bi, ñi naan dina am, ñi naan du am. Tey suñu borom tëj na gémmiñ waxkat yi nga xamante ni ñoo doon wax loolu yëpp.
Waaw, boos moom dëggal na moom li mu doon wax. Parce que nit ñi naan du am ay da koy fowee, da ko bëgg a yóbbu lu ne. Mais boos moom dëgg Yàlla gor la moom it. Dëggal na li mu doon wax. Xale bi tamit téye na boppam, moom it dëggal li mu doon wax. Ba Yàlla tey def lii tey jii muy dëgg. Yal na Yàlla.
Yaay booy, tey boo amoon looy wax ci sa doom Oumy, lan lay doon yaay booy?
May ko ba mu lii ba pare, parce que ñun Oumy amuñu leen loo xamante ne mën nañ koo wax si moom.
Du métti sax, mais Yow bëgg rek.
Moom kii yaayam la, man ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay, ak kii ak sunu mag nga fële. Oumy dafa nekk xale boo xam te ne dafa réglé, toog ci penku ndeyam, demul dikkul. TikTok bi xëy na la ko ñëpp xamee, waaye noonu la respecté boppam, noonu la fonkee boppam, toog ci wetu yaayam ba Yàlla may ko jëkkër. Kon lu ñu deful ci moom dañ koo fàtte. Oumy lu ñu ko mën a defal dinañ ko ko defal. Xam nga lu tax? Ni mu mel moo tax. Tey bu ñu amoon jamaa dañ ko koy wàcceel, parce que dafa toog réglé. Gis nga Oumy moom ak ñëpp a yem, borom ñaari tànk yi ñeewu leen de, ñeewul borom ñaari tànk. Oumy lii borom ñaari tànk di def lu ko raw Oumy da koy def. Oumy day fóot, Oumy day bale, Oumy day raxas, Oumy day togg, te bu la toggalee nga kontaan. Kon lu borom ñaari tànk di def loolu la Oumy di def. Xëy na Yàlla nag moo dogalee nii, te lii ndog-ndog la, te dañ koy sante Yàlla bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy sante Yàlla bu baax a baax, ndax xëy na mënoon naa gën a metti nii, mais ñu ngi koy sante Yàlla bu baax.
Yaay booy, lan nga ñuy wax ci sa doom?
Kontaan Oumy xale bu baax la. Oumy lu mu am lii teeñ bi la yan bi ñëw. Dafa nekk xale, nekk jigéen, yërëm yaayam. Oumy bu léttee bëgg si tubay, bëgg si dara, lu mu létt man la koy jox, lu mu defar man la koy jox, li muy liggéey lépp man la koy jox. Soo gisee tey jii tabaxul étage, Yàlla ak man la. Maa ngi koy ñaanal sëyam bi, lu mu ci bëgg Yàlla na ko suñu borom bi defal. Boos sagal na ko, boos sagal na ko bu baax a baax, macha Allah, bañalu ko dara. Boos def na fi lépp ba yow dara manqué wu. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla nañ ci am njaboot bu sut seen jot.
Boos gërëm nañ ko de, gërëm nañ boos de, gërëm nañ ko de, sagal na ko.
Diggante Oumy ak Boos, sant rek, sant Yàlla, lu Yàlla bindoon la ci aras.
Ma am lu ma ci wax ndax
Mënul woon a ñàkk. Lii Yàlla daf koo bind ci aras ba pare, mënuma si dara. Su ma ko bañoon it dama siy ñaaw rek. Waaw, commencement bi moom nanguwuma woon sax, ndax dama ne woon da koy fowee.
Ndeysaan.
Waaw, ndekete Boos da koo bëgg. Waaw, dafa bëgg Oumy, samay dëgg si moom.
Ndeysaan, lan nga koy conseil ci néegu sëyam?
Néegu sëyam mu def comme ndeyam rek, parce que man sëy laa xam.
Ay dëgg la.
Bu sëyee, bu defee ni ma def man dina fa toog.
Ndeysaan. Yaay booy, ñu gis aada naar bi.
Waaw, li mooy sama cosaan. Moo tax ma def ko, defal ko ko.
Ndeysaan, waaw.
Kooku bàjjanam la.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, man nag média yi musuma cee wax, waaye comme dañ ma laaj, il faut ma wax li ma xam, ndax Oumy mii ñuy takk tey nii, papaam ñoo bokk benn baay, yaayam man maa ko wàcce.
Ki topp ci Ummi mën nañ ko tuddee Maada, waaye macha Allah, lu rafet rek lañ ciy wax, ndax yaayam sëy na sëy bu rafet ci sunu kër, macha Allah, musul fay, musul fase. Kon lii mérite la, du chance, mérite la daal, wax dëgg Yàlla, ndax lii moo ko liggéey ci kër bàyyi Ummi tey jii, macha Allah, ñu ngi koy ñaanal sëy bi Yàlla na barkeel. Man yii ñemewu ma ko sax, Touba laa dëkk. Mais lii il faut ñu wax ko daal. Waaw, buñ ko waxul rek duñu gon, ndax dañoo fekkee. Waaw, ba ma am ci turandoo man, macha Allah. Kon yal na Yàlla barkeelal sëy bi, mu barkeel lool, taamu li sëy yi Yàlla gën a taamu ci sëy bi. Waaw kay, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf, merci.
Sama xarit baa ngoog, ma nga noonu mais ngoog.
Ah.
Am génnal ci saa bi, saa bi moom mënatuma cee génn. Doo indi oto ba nii. Indi oto bi mu ñëw.
Chéri, kan moo yore sa téléphone bi? Moo ngi ne ci biir.
Ana oto bi na ñëw, ana oto bi. Mu ngi ñëw, mu ngi ñëw. Oto bi ñëw.
Téléphone am mu ngi nii. Saak Fatou Mbaye la nekk. Yow bu bees yow booy.
Akim.
Joxal ma ko mu ubbi ko.
An Fan Mbaye.
Merci.
Sama daal.
Feeñ du feeñ.
Ah.
Feeñ.
Waaw.
Oto bi moo waroon a ñëw. Bu leen taxal xale bi. Bu leen taxal Oumy yow. Ma ne ko bu leen taxal Oumy.
Félicitations.
Merci.
Bu leen taxal Oumy yéen. Yëkkati leen yére xale bi, bu leen taxal yére bi. Waaye da nga ma bàyyi de.
Ko téyel leen ko.
Waaye moom du ma ko def.
Keroog suba ba tey ma toog fi di la xaar.
Barki Yàlla, suba ba tey maa ngi kër ga kur kur rek. Mais seen image yooyu noonu man mënuma ci bokkaale. Soxor ngeen de. Ah. Mooy si
Boo def baax na.
Moo gën a voilà, noonu la demee, noonu la demee. Bëggoon quelques photos souvenir rek. Waaw, xam naa li nga wax.
Ngeen dem, ngeen dem, ngeen bàyyi ma fi man kese.
Eh, boo ñëwaat ñooy ànd.
Ah, waaye man kese ñëwaat.
Yaa xam man da nga xam lan laa nekkoon doon dégg.
Suba ba tey ay ñoo xam ne dañoo ñëw noonu.
Oumy Sène, man déjà waxoon naa la lu leer. Ba wàcc sol daal bi.
Ban daal?
Daal bi.
Ba wàcc fa.
Si kër ga.
Ana ma ne tegg la ko benn yoon.
Waaw. Xam nga robe bi dafa gudd. Du feeñ, du feeñ. Boo demee ba
Ngay ngay wàcc oto bi.
Du feeñ.
Waaw, yow booy dem bay wàcc ci oto bi, nit ñi taxaw foofu fees La xool.
Du feeñ. Du feeñ Oumy. Am na nooy doxee dàll bi du feeñ. Boo eggee ba toog nga sol sa dàll comme que kii indiwul beeke bi. Moo gën ngay taar la nga bëgg ñu takkee la fii.
Lan la bëgg, lan la?
Dàll bi la koy sol, mais beeke bi changé wuñ ko.
Il faut mu egg ba toog. Sax ku lay jugé ci daal dafa dox xanaa. Solal, kenn du ko critiqué ci daal.
Critiqué wu ma ko si de,
Du feeñ sax. Non, man moom dañ ne nit ñi buñ ko gisee, man kenn du ko critiqué ci daal, même boo solee daal sax.
Oumy, nañ dem.
Nii sañse nga, jekk nga.
Wuy ma, ah, jël sa fii.
Yëpp lépp organisé Normal.
Nan la la def?
Dama kontaan. Billaay. Macha Allah, ay nit yu baax lañu.
Lan nga wax sa jëkkër Boss? Parce que démb gis nañ mu ñëw ci ene, ndax loolu kenn mësu ko gis fii ci Sénégal, ngay ene sa jëkkër ñëw.
Yéen loolu waru leen bett.
Ndax lan, ndax lan?
Yéen ba mos ngeen ko gis man te gisoo leen ko ci wet.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Lan nga koy wax, lan nga koy wax mu bàyyi ñëpp ñëw ci yow ni Oumy la, lan nga koy wax?
Ma ko wax leen lu dul kontaan naa ci moom, sagal na ma, siggil na ma.
Lan ngay wax say am di jàmm ak say soppe ñi nga xamante ne Oumy rek la ñuy topp ak Boss?
Ma leen di wax ne tey jii li ñëpp doon ñaan, tey jii Yàlla tontu na ko. Macha Allah, kontaan naa trop franchement.
Sañse bi ku fi génn Oumy sañse nga nag. Waaw, sama rakk ji ñëw génnee nii.
Moo fi jaar, maa ba Couture moo fi jaar, laal ma robe doj yi tubaabel ma. Waaw.
Démb nan nga ko waxee? Nga ne ko aawalan la, nga ne aawalan la.
Bàyyi yooyu waay, bàyyi.
Ay, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal. Gis nañ sa complicité yaak sa papa démb.
Sama papa sama lépp la, macha Allah. Sama papa dañu sama xarit, sama lépp. Bëgg ma. Lu ma metti doo koy metti.
Kon ñu ngi lay jaajëfal, di la wax heureux ménage, di la sant, di la gërëm, sañse bi macha Allah.
Merci, kontaan naa trop. Ngeen def teew, ngay sama mag bu baax.
Ndeysaan.
Gis nga suba ba tey. Yaa ma fi teewal.
Ndeysaan.
Kon yaay sama lépp.
Ndeysaan, kontaan nañ.
Ok, merci.
Baax na, ma jël
Waaw, c'est vrai.
Ñaata lañ am?
Dañoo fekk mu jeex.
Asole.
Ok.
Waaw, may ñu bi interview doxalal la demal.
Ok, Oumy, ñu daan lay ñëw fekk ce jour de mariage, lan ngay ressenti le fait que nga sol li nga xam ne moo di yére de mariage, qu'est-ce que ça te fait?
Ah, nit moom mun a am jour bu gën a rëy jour bi. Di wax ni kontaan naa, kontaan naa trop. Yéen ñëpp macha Allah, maa ngi kontaan ci yéen bu baax, ngeen def teew nii, xam nga kontaan naa daal.
Tey ba Boss boo doon ko décortiquer, ban façon góor la, ban façon góor ci sa jëkkër?
Ah, Boss moom dañu nit ku baax. Waaw, góor la ci biir góor yi.
Góor a ci biir góor yi mooy lan?
Ah.
Mooy lan loolu?
Ah, loolu ma la ko waxee woon nag, xam nga répété bi bu yàggee.
Tey ni ko xale yi di waxee naan takk nañ la, takk nañ la, tey doo ma wax takk nañ la, Boss takk na la, ban fierté nga ci am?
Dara safu la.
Waaw, mais ma jël, may ma jël ko waaye.
Li nga am nii doy na sëkk, santal Yàlla. Oumy, ñu jël taxi si suuf.
Ah.
Wala oto bi mi ngi ñëw.
Ah, man kay bàyyi ma toog rek, man ba keroog may dem rek.
Ci biir xool ma Oumy.
Ñëw na oto bi. Nee na oto bi ñëw na.
Xaaral ma jël ko.
Toogal ne si fauteuil bi. Fatou Mbaye.
Xaaral ma jël ko.
Waaw, jox ko kii mu toog si fauteuil bi.
Ana mbuus bi def bagage bi ñëw na.
Waaw, balaa bi ñëw rek jël képp mbuus bi. Mu toog balaa mu génn keneen romb lay tuur.
Kon ñu ngi lay jaajëfal, di la wax heureux ménage, di la sant, di la gërëm, sañse bi macha Allah.
Merci, kontaan naa trop. Ngeen def teew, ngay sama mag bu baax.
Ndeysaan.
Gis nga suba ba tey. Yaa ma fi teewal.
Ndeysaan.
Kon yaay sama lépp.
Ndeysaan, kontaan nañ. Baax na, da nga fekk ma jeex. Ñaata lañ am?
3 minutes. 3 minutes. 3 minutes.
Asole doxalal la.
Ma jëlal Mamita kii bi.
Waaw, may ñu bi interview doxalal la demal.
Ok, Oumy, ñu daan lay ñëw fekk ce jour de mariage, lan ngay ressenti le fait que nga sol li nga xam ne moo di yére de mariage, qu'est-ce que ça te fait?
Ah, nit moom mun a am jour bu gën a rëy jour bi. Di wax ni kontaan naa, kontaan naa trop. Yéen ñëpp macha Allah, maa ngi kontaan ci yéen bu baax, ngeen def teew nii, xam nga kontaan naa daal.
Tey Boss boo doon ko décortiquer, ban façon góor la, ban façon góor ci sa jëkkër?
Boss moom dañu nit ku Waaw, góor la ci biir góor yi.
Góor la ci biir góor yi mooy lan? Mooy lan loolu?
Wala ma ne ko waxee woon nag, xam nga rafet bu yàggee.
Tey ni ko xale yi di waxee naan takku nañ, takku nañ, tey doon wax takku nañ boos, takku nañ boos yàq.
Dara safu la. Mais
Wala toogal ne sa fauteuil bi Fatou Mbaye.
Ah, ko jël.
Wala ba toog mu toog ne sa fauteuil bi. Waaw, balaa oto bi ñëw rek ngay jël quelques prises rek. Mu toog xoolal nga génne tireen robe bi et tout.
Kon ñu ngi lay jaajëfal, di la wax bonne ménage, di la sant, di la gërëm, sañse bi macha Allah.
Merci, kontaan naa trop. Ngeen def teew, ngeen sama mag bu baax.
Ndeysaan.
Gis nga suba ba tey. Yaa ma fi teewal.
Ndeysaan.
Yaay sama lépp.
Ndeysaan, kontaan nañ. Baax na, da nga fekk ma jeex. Ñaata lañ am?
3 minutes. 3 minutes. 3 minutes.
Ah, sonal doxalal rek.
Ma jëlal ma ngi kii bi.
Waaw, ma ñu bi interview doxalal rek, demal.
Ok, oui, ñu daan lay ñëw fekk sa jour de mariage, lan ngay ressenti le fait nga sol ci stade bi?
Ah, nit moom mun a am jour bu gën a rëy jour bi. Di wax ni kontaan naa, kontaan naa trop. Ñëpp macha Allah, maa ngi kontaan ci yéen bu baax, ngeen def teew nii, xam nga kontaan naa daal.
Tey boos boo doon ko décortiquer, ban façon góor la?
Boos moom da di nit ku baax. Waaw, góor la ci biir góor yi.
Góor la ci biir góor yi mooy lan? Mooy lan loolu?
Wala ma ne ko waxee woon nag, xam nga rafet bu yàggee.
Tey ni ko xale yi di waxee naan takku nañ, takku nañ, tey doon wax takku nañ boos, takku nañ boos yàq.
Dara safu la. Mais
Wala toogal ne sa fauteuil bi Fatou Mbaye.
Ah, ko jël.
Wala ba toog mu toog ne sa fauteuil bi. Waaw, balaa oto bi ñëw rek ngay jël quelques prises rek. Mu toog xoolal nga génne tireen robe bi et tout.